Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, c'est Moz alias Mouzias aka the Super Ndaanaan King. Tey ñu ñëwaat seen émission featuring, dalal fi ay ndaanaan yoo xamante ne c'est à découvrir. Ñu dëkk fii nag suñu côté, ici à Ngor, doon ay ndaanaan yoo xamante ne c'est à découvrir comme ni ma leen ko waxee. Donc xam naa dañuy ñëw si présentation yi. Mu doon collabo boo xamante ne mu ngi tudd Ngor Rap. Ngor Rap, tey à ma gauche ñu am ki nga xamante ne moom mooy Taf Super. Taf Super, ñu ngi lay ziar.
Yeah, delloo ziar DJ Moz, ñu lay bëggee bu baax a baax a baax.
Ñu ngi lay Shout out bu baax a baax a baax.
Yeah, ñu ngi nuyu waa Ngor, waa Wakam, waa Yoff. Tànk ñu ngi leen di bëggee yéen ñëpp, di leen sarab. Waaw, di bëggee Ndakaaru yëpp suñu side. Waaw, yaa ma gën a noo Sénégal Ndiaye, West Africa, bég up.
Yeah, big up Taf, Taf Super. Donc à ma droite nga am ki nga xamante ne moom mooy MC Madi. MC Madi, ñu ngi lay shout out bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi lay ziare DJ Meuz. Maa ngi nuyu képp ku ñuy seetaan, di nuyu waa Yoff gépp, di nuyu tamit waa Ngor. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, waa Afrique yëpp, incha Allah.
Yeah, à ma droite aussi ñu am Baba Line. Ñu ngi koy shout out bu baax. Aca Baba.
Yeah, maa ngi ziare ñëpp, di nuyu ñëpp, ku nekk turam ak santam, di la ziare yow tamit, di la wax ne la Ngor Rap ëpp la.
Ngor Rap up.
Up.
Yeah, na jóg.
Waaw.
Day jóg.
Ñu leer, waaw, maa lay bàyyi kàddu bi.
Yeah, big up, big up. Donc comme ni mu ko waxee, collabo bi mu ngi tudd Ngor Rap Up. Donc Ngor dafa war a jóg. Donc dañuy dugg sans plus tarder si li nga xamante ne moom mooy dans le but du sujet. Ñu gis ne teg ngeen benn collabo boo xamante ne mu ngi tudd Ngor Rap Up. Pourquoi ce collabo? Collabo bu noonu, noo leen def ba teg ko tey?
Waaw, loolu nu ñu def ba teg ko mooy rappeuru Ngor yëpp. Bu ñu tàmbalee ko surtout si mag yi, ñu gis na ne boobu ba léegi ñu ngi si game bi. Te dese na am doole suñu side muy Ngor. Ñu ne nañ pourquoi pas duñ jéem a xool nu ñuy regrouper énergie ñëpp. Ñu xool génne ko si def ko mu nekk benn énergie bu positif. Lancé ndoo ko. Mu frappé au niveau Galsen, ñu découvrir ñi nga xamante ne mooy rappeurs yi Ngor. Parce que rappeurs yi Ngor bëri na ñaa. Gars yi peut-être xamuñu leen, mais y en a beaucoup. Xam nga, gars yëpp bis bu ñu lancé énergie boobu mu génn rek, incha Allah jàpp nañ ne gars yi dinañ découvrir talent yi fa nekk. Bu baax na dinañ percer.
Yeah, muy lu dope. Donc Madi, yow loo si sànni si question boobu noonu, pourquoi rap Ngor Up?
Waaw, comme ni ko suma gaañ bi waxee rek, Taf. Donc ñun ñëpp a booloo pour génne Ngor Rap si kaw. Donc ñun du tey lañ tàmbali en fait. Yàgg nañoo def musique. Donc tey lii ba amee, booloo mooy doole quoi. So waaw, booloo mooy doole, te maa ngi rafetlu affaire bi. Waaw, bu baax a baax a baax a baax. Peut-être biñ ko créé motul quelque xaw ma ñaati mois, donc.
Donc si ay mois nii rek ngeen créé Ngor Rap Up bi?
parce que bi Parce que Ngor dafa doon benn affaire boo xamante ne bu yam ba duggee fenn sax dinañ xam ne fii la dugg quoi.
Yeah, waaw, loolu moom spécialité la si Ngor quoi.
Man maa ngi woon Ziguinchor jour boobu. Ñu xëcc ma ne ma gis ñu ne ma Madi Ngor Rap Up Ngor Vision, ma ne ok, amul problème. Dama jógee foofu rek ñëwaat. Waaw.
Yeah, muy lu dope.
Waaw, muy du doon lu dope incha Allah. Maa ngi nuyu tamit gaa yëpp, waa Yoff yëpp nag, surtout ma Pape Mbaye. Maa ngi koy bëggee bu baax waaye suma Gaayen la bu baax.
Paco Brice. ñu ngi lay shout out, bro. Ñu ngi lay shout out.
Maa koy bëggee, gëj nañ gisee nag.
Donc Baba, day am nga loo si sànni?
Waaw, Ngote Ngor Rap Up bi dañ buñ yàgg nañ tase, ñun yàgg nañ def suñu musique entre nous quoi. Di def ay featuring suñu biir. Mais benn instant dafa meloon ni ñun rek ñoo fi nekkoon quoi. Quelques personnes rek, ay 10, cinq personnes, six personnes. Après à la fin da ngay dox si mbedd yi, kenn ne la mais sa booy bale day rap. Booy boo nekk da ngay rap, mu ne la non, rap ma. Booy yëpp di laaxatu quoi. À la fin aussi tamit Ngor tamit dafa am benn problème, mooy concert du am.
Manif yi du fa am quoi.
Du fa am.
Événementiel yi bëriwul Ngor.
Bëriwul. Ça veut dire que compétition amu fa. Ça veut dire que rap kii la gën a am compétition moo la daax rap. Affaire bi talent am na si, mais aussi compétition liggéey la quoi. Comme kii dem yeewu fajar dem entraînement ak ki nga xamante ne du yeewu du entraînement, lu mu am talent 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 du feeñ.
entraîné ji,
Léegi nag loolu moo dal waa Ngor yi quoi. Studio amu fa woon pratiquement. Un mois bi mu amee yàggul, un mois fii la kenn ñëw ubbi studio am si def ko foofu noonu quoi. Comprendre? Mais Ngor si boppam, waa Ngor amul ñu yooyu noonu. Léegi ñu daje ñu ne pourquoi pas ñun ñu yee talent yooyu noonu di nelaw. Après ñu def concert boo xamante ne ñun ñoo ko defaree suñu moyen boppam. Léegi après daal di jël rappeurs yi ku si nekk. Wala après ne pourquoi pas ñu gën ko yaatal. Def ko projet, après si lañ defaree Ngor Rap Up bii nii.
Mooy son boobu ñu génn, Ngor rap bi dafa dee, nañ ko nan lañ ñu def ba dekkal ko. Après ku nekk sànni sa track, après ainsi de suite, ainsi de suite.
Donc dégg ngeen bu baax li nga xamante ne moom la gars yi expliqué. Donc mu doon loo xamante ne initiative bu nice la te c'est à saluer quoi, parce que récemment ici à Yoff def nañ collectif des acteurs de la culture urbaine, booleeg ñi nga xamante ne ñooy acteurs urbains yëpp, defal leen benn collectif, ñuy dem si benn siège. Donc Ngor jóg il y a quelques mois mu teg Ngor Rap Up. Donc day wane ne gars yi am nañ talent, mais seen talent il faut mu am lu koy propulser. Donc yu mel nii nii mooy génn talent yooyu noonu. Donc nañ leen jàppale, ay jeunes lañ, am nañ ay talent, bëgg nañ leen ñuy def, donc nañ leen jàppale bu baax a baax. Message boobu nag c'est adressé aux autorités yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Ngor, nañ teg loxo booy vivre seen art quoi. Donc xam naa dañuy dem dans le but du même sujet, ah, parce que dañuy des si siège boobu noonu, parce que gis nañ Ngor, Yoff, Wakaam, Wakaam sax moo tane, mais Ngor, Yoff, culture urbaine bi dundeewul comme ni mu war a dundee pratiquement. Boo xoolee yeneen side yi, comme boo demee ay Roytia, dem ay Pikine, dem ay Médina, gars yi ni ñuy dundee culture urbaine bi par rapport ak ay Yoff, ay Ngor, demee fa noonu. Lan moo tax loolu noonu?
Waaw, boobu moom.
Parce que mën nañu wax ne Ngor rap amu fa, ah, moom ak Yoff. Mën nañu wax ne rap amul Yoff, rap amul Ngor.
Non, mën nañ dañ koy tuddee noonu rek. Waaye bëri na fa quoi. Rap am na fa, dañ naan.
Non, am na ay rappeur, mais rap amu fa quoi.
Dafa
parce que sànq Baba mu ngi koy expliquer léegi si waxam, nee na événement yi du fa am.
Lu leer.
Te loolu noonu mooy dundal li nga xamante ne moom mooy culture urbaine.
Dafa leer.
Donc pourquoi pas yooyu noonu.
Waaw, gars yi day wàlli yaanee ji rek. Wax na dëgg moom. Dafa leer, gars yi bu ñu bëggee.
Ba Madi mi dem ba Ziguinchor teg fa ay show Te mu war ko teg fi nga xamante ne moom mooy Ngor.
Lu leer.
Donc peut-être am na loo xamante ne empêché na ko mu def loolu noonu si base am, mu dem génn di ko defi ji feneen. Te Ngor dafa war a am loolu.
Mais dafa war a am loolu. Le pourquoi nag la ñuy wax quoi.
Le
pourquoi, c'est parce que du suñu culture boo xamante ne dañ ko tàmm gis. Du loo xamante ne maanaam côté Ngor nuñ éducation bi, éducation village la. De même que Yoff. Moo waral culture urbaine bi xaw fee tardé. C'est naturel quoi. C'est normal loolu am, mais xoolal par rapport ak ni ñu koy dundee, jeunes yi fa nekk. Am nañ talent yi, am nañ mën-mën bi. Mais problème bi ñu am mooy gars yi amuñu ku gëm li ñuy def wala ku comprendre li ñuy def, war leen see jàppale. Te en plus milieu hip hop souvent, côté rap surtout, dañ naan lan milieu la boo xamante ne dafa vulgaire quoi. Gars yi day gis ne peut-être jeunes yi bu ñu si duggee dañuy yàqu affaire yooyu. Gars yi duñ ko adopté. Mais par rapport ak ñi siy nekk quoi. Information bi loolu la, il faut que ñun ñu wan leen ñun ñi si nekk lii ñu mën ak li muy defar, pour que ñoom ñu comprendre li ñuy def, mën ñoo appuyer. Parce que tey nit dañuy waxante dëgg, du ma yàq sama xaalis di ko def si loo xamante ne amul njëriñ. Soit dama siy gagné dara, soit mu jàngal kenn. Mais su may financé rap te xaw ma kan lay jàngal, xaw ma lan laa siy gagné, du ma am envie def ko. Mais il faut que nag ñun ñu wan gars yi lan lay jàngale et le pourquoi ñu war ñoo financer pour ñu taxawal loolu. Tey si lancé boobu lañ nekk, moo waral Ngor Rap Up quoi.
Donc mu doon lu intéressant. Donc Madi soy dégg nga li mu wax.
Daanaka wax na lépp, parce que visibilité mooy lépp. Waaw, Ngor y a beaucoup de talent, booy yëpp ay talent kese lañ. Donc buñ la teewalee freestyle wala leneen ak leneen, di nga xam ne fii am na rap, mais amuñ manque de visibilité. Donc comme foofu noonu, parce que comme li mu la wax rek, ñun donc dañ doon ñoo xamante, dañ doon loo xamante ne musique bi favoriser Ok, musique bi favoriser wuñ ko bu baax a baax a baax.
Mic bi, mic.
Suñuy mag ñoo ko fa jiite. Suñuy mag tey gi ñoom ñu ngi, kii mu ngi États-Unis, kii ngi France, donc ñoom ñu ngi foofu quoi, ñoom foofu lañ basé wu. Donc ñu ne ñun ñooy relève bi. Ñun ñooy relève bi. Man baa xoolee, il y a 5 ans defoon nañ ay émission TFM, ma DJ Boubs waa jóge foofu defaat ay Walfadjri. Mais boobu ba léegi dañ def profil bas, parce que comme li mu la wax rek, autorité yi.
Amoo leen benn soutien bi quoi.
Doo am soutien yi. Donc leneen ak leneen. Donc looloo tax ñuy génn ba ay Ziguinchor di fa teg ay affaire xamante ne au moins, waaw, le public dinañ ko am quoi. Buñ sañoon fii lañ kaa def biir Ngor.
Mais Baba Line, si même sillage bi la ñuy des, ah, parce que boo xoolee tamit, est-ce que yéen artistes yi Ngor yi, vous êtes productif? Parce que bu artiste di produire, di produire, di ko jox ñi nga xamante ne ñooy base am, bu boobaa boo leen di forcer ñu pour ñu déglu la, à un moment donné dinañ la déglu quoi, dinañ nekkaat kii nii li mu bëgg nii mu ngi siy xas la. Donc mu ngi siy def kentu lay kàttaayam, donc il faut ma déglu kii lan lay wax. Est-ce que yéen yooyu noonu, yéen artistes yi Ngor yi, yéen a ngi koy def?
Léegi man damay ñëwee si côté la moo tax ak culture. Culture bi doxul. Mais boo xoolee pratiquement Ngor, Ouakam, Yoff, culture bi doxul.
Mais Wakaam dañ ko siy génne parce que Wakaam ñoom maire de Dakar tegal na leen benn MCU. MCU Wakaam. Donc pour artistes yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk au niveau de Dakar yëpp, pour ñu dem foofu di fa exprimer seen art. Mais pourquoi pas? Parce que waa Wakaam ñoom ñu ngi doxal seen culture. Boo demee foofu ay kan ay aada cannibal mu ngi fa. Récemment booy kees bi taal bi mu ngi ñëw inséré wu foofu noonu. Boo xoolee sax da nga naan waa Wakaam la. Am na ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne ñu ngi foofu, ñoom ñu ngi dundal affaire yi. Mais problème bi mooy Yoff, mooy Ngor. Donc pourquoi loolu noonu?
Léegi pourquoi pas, pourquoi aussi tamit Ngor, pourquoi pas aussi Ngor, Wakaam, Yoff duñ def benn Collaboration boo xam ne culture bu mag lay doon, boo xam ne ñëpp dañ siy sant seen bopp.
collabo?
Nekkul ne rawante jaaw rawante gaal rek la ñuy dajee ñoom ñett ñooñu noonu pour wane seen talent. Mais dañuy wane côté bépp côté, pourquoi pas football bi, pourquoi pas natation bi, pourquoi pas musique bi, ndaw ragin bi. Yaa ngi comprendre? Ñu xool lébu bi lan lañ am, seen xambe yi ñu yor si dëkk bi, pourquoi pas culture bi ñu dundal ko noonu noonu. Comprendre? Mais ñëpp sant seen bopp. Bu ñu defee fii tey, suba ñu def fii, gannaaw suba ñu def fii, si même jour bi, 3 jours yoo xamante ne dañuy jaar fii nëpp, mais dinañ xam ne culture bi dina dund quoi. Les côté Ngor nag mooy li kii wax, grand yi dañu ñëw jaar dem, mais amul retour. Léegi ñàkk retour boobu noonu mooy frappé jeune bi. Yaa ngi comprendre? Ñun bi ñuy bi ñu la avant ñu leen di xàmmee dem nañ, mais ñoom jamais nga gis ñu ñëw def concert ne man maa leen defal concert bi.
Teg ay event.
Dara. Duñ ñëw sax ne gars yi kaay ma defar gune yi, defal leen featuring wala genre yooyu. Amul dara. Yaa ngi comprendre? Mais ñun ñëpp ñoo ngi def, pas rap lañ yem, mais gars yi ñoo ngi def reggae, ñoo ngi def rap, ñoo ngi def acoustique, ñoo ngi def lépp.
musique,
Ngor ñëpp am loolu noonu. Yaa ngi comprendre? Da ngay def rap ba pare en même temps di def ay acoustique, di def yëpp. Parce que da ngay gis Jogo Sakho nekk fa, nga gis Lëg Seen nekk fa, nga gis Bari nekk fa, nga gis Magu nekk fa, ak ñeneen ak ñeneen ñu xamante ne ñoo ngi si biir. Léegi loolu moo waral ñu ne ñun pourquoi pas du ñu jéem a def musique buy dundal. Mais pas musique bu xamante ne dañuy wax nii rek quoi, wax sa bopp quoi. Mais dañuy wax problématique bi nga xamante ne moo am si dëkk bi, pour waa dëkk bi xam ne ñii kat am nañ rôle boo xamante ne ñoo ngi koy jouer si biir dëkk bi. Looloo tax ñun teg pour gars yi waa jeune dëkk bi ne et pourtant ñii li ñu wax ni dëgg la ah. Ñoo ngi wax si salle de dëkk bi, ñoo ngi wax si comportement jeunes yi, ñoo ngi wax si affaire yi. Après ñu xam ñu respecté ñu quoi. Jox ñu gëdd loolu tamit.
Te damay ñëw tuuti, am na benn question boo ko borosaalee pour salon yaa ngi wax ndax buñ doon génnee ay projet.
Waaw, si.
Dama lay wax ne la comme projet waaye c'est Ngor la fekk baax quoi. Tey jii dama lay wax loolu quoi, parce que man xam naa leen. Tey rappeur Ngor yëpp presque miin naa leen.
Mais yow Tasupa, yow ñaati projet nga am?
Yeah, man am naa huit titres.
Sa carrière solo Yow ah.
Huit titres. Joué naa Show of the Year, joué naa Show of the Year deux fois.
Huit single nga am Show of the Year boobu seetaan naa leen. Mais Show of the Year boobu non dañuy génn sax si cadre dañuy génn sax
Depuis boobu depuis boobu léegi ma aj leen ngay le pourquoi ñu aj leen ngay.
Parce que Show of the Year boobu noonu waa Yoff ak waa Ngor ñoo doonoon flop bi Show of the Year.
Non, loolu man fu ma taxawee si kaw seen moom loolu dafa leer, jarul wax.
Non, ay ndaanaan ngeen. Loolu kenn du ko wax booy, ay ndaanaan lañ parce que man trois ngeen woon sur scène. Show of the Year boobu man seetaan naa ko, maa ngi fa woon. Ay ndaanaan lañ, am nañ fugu si scène bi, xam nga mën nañ rap, mais Show of the Year dafa am noo fay demee quoi. Te Show of the Year sax du débat bi, débat bi mooy Ngor rap ëpp dañu war a yëkkati li nga xamante ne moom mooy rabu Ngor. Donc Tasupa, yow nee nga am nga huit single.
Waaw, dafa leer.
Madi, yow ñaati projet nga def?
Bon, en fait maa ngi liggéey ak ay Béninois, ak ay Togolais. Bon, mënuma la wax exact ñaata titre la.
Projet yi nga def. Non, projet bi rek.
Waaw.
Parce que sooy moom waxuma projet moom, huit single la ma wax ne moom la am.
Waaw, loolu laa lay wax nii, fi mu nekk nii ñu ngi war a tourner beneen vidéo. Am naa yeneen vidéo si net bi. Donc maa ngi koy nuyu Cheikhouma, ñu ñoo war a def quelques vidéos ak yeneen yeneen ak yeneen. Waaw, ins bi ñu ngi enregistré rek.
Naka daal yow Madi?
Man pratiquement maa ngi la même chose. Maa ngi côté musique reggae, côté acoustique.
Yow musique ngay def quoi.
Man musique laa def. Acoustique maa ngi yu xamante ne génnagul. Mais reggae maa ngi yu génnagul, mais instant dama ñëw focaliser ci rap, ànd ak nit ñi comme rap bi quoi.
Ok, gis nga gis nga Taf, gis nga Madi, gis nga Baba Line li mu wax ak yow.
Mais projet
Donc yéen looloo tax ma posé pourquoi artistes yu Ngor yi ils ne sont pas productifs, parce que yow nee nga huit single nga am, kii mu ngi def ay projet am, mais ba léegi kenn limalu ma fi mixtape, kenn limalu ma fi album, kenn limalu ma fi, comprendre nga? Donc looloo tax ma ne voilà.
Non, Ngor, loolu amu fa moom, bien sûr que Kenn génnewu fa album, kenn génnewu fa
Looloo tax ma ne voilà, looloo tax ma ne ndey artistes Ngor yi dañu war a productif.
mais yow Non,
Nañ waaj pour génne mixtape.
Parce que man mi ancien rappeur la.
Déglu Déglu ma,
Waaw.
Li ma am si son moo ëpp li ngeen am si son, si sound.
Déglu ma, non, non.
Loolu nga gis.
Parce que
Loolu nga gis.
Saa huit la am.
Non, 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 Kii mixtape la mu génn.
non, moom moo la wax mixtape rek. Man li ma la wax, man li ma enregistré mat na déglu ma, déglu ma.
Non, artiste moom, artiste moom boo waxee danaa li ma enregistré studio.
Mat na Non, non, non. Non, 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 dañoo waxtaan.
Yeah.
Dañoo waxtaan rek.
Émission bi yëpp rap léegi ñu bëgg a xam ndax aay wala aay.
Non, loolu day ñëw.
Amatul, amatul.
Loolu day ñëw, loolu day ñëw.
Léegi dañ ko def freestyle, loo ñu laaj ñu tontu.
Loolu day ñëw, loolu day ñëw, loolu day ñëw.
Ah wala.
Loolu day ñëw.
Xam nga la tax bëgguñu sori? Parce que du affaire de personnel moo ñu fi indi ñu.
Yeah, collectif moo leen fi indi.
Est-ce que Collectif moo ñu fi indi quoi. Loolu tax bëgguma sori si sumay projet. Ba bu dee suñu projet mën nañu waxtaan fii ba ginnaaw.
Non, loolu damay ñëw Ngor sax ñu def si benn émission boo xamante ne c'est typiquement artiste bu nekk Ngor, ñu xam bu baax yow sa potentiel bi nga am. Donc comme ni mu ko waxee, projet bi moo ñu fi indi. Lii entre parenthèse bu ndaw la rek la woon pour wax ne gars yi moo tax ma posé woon question boobu noonu quoi, ne artiste dafa war a productif, bu ko defee nga koy jaay sa public, sa public di la xas la, di la déglu, di la waaw, bu ko defee.
Est-ce que xam nga la mooy tax ngay productif? Parce que mooy concert yi am. Nga ne fan bi wanoon naa ko te son bi du ma ko wanaat son bi.
Foofu laa jëm.
Mais loolu bu amul.
Foofu laa jëm, parce que sànq yaa ngi wax sa biir wax ne grand yi min dañ leen miinal seen bopp, mais bàyyi ñu fi benn relève bi quoi.
Bàyyi ñu fi.
Donc on peut dire que ni instant bi yéen yéenay ténor yi rabu Ngor.
Moo waral ñu
Donc yéen vous devez porter le flambeau. Donc vous avez un travail boo xamante ne dafa dur dur.
Loolu xam nañ ko parce que commencé nañ ko yàgg.
Voilà.
Ñun commencé nañ ko.
Foofu nag laa bëggoon na ñëwee.
Parce que
Parce que instant bi yéen a yor flambeau rabu Ngor. Donc yéen a nga war a doxal.
Dëgg la.
Et que nga jàppal na ne day dox par la force loolu.
Day dox, Day dox.
Dafa nekk loo xamante ne instant yi mbartal si Bërigo si mbaatal la, buux mu dem, buuxul mu dem.
Bërigo si mbaatal. Puus
Xam nga li ñuy wax rek, maanaam saa yi wax na ko, nekkuñu fi di wax ku nekk sa bopp quoi. Parce que buñ toogoon di la wax liñ jot a job yëpp ak fuñ mët a jot a jaar yëpp. Rap Galsen xam nañu de bu baax. Loolu duñ lu ñuy leem-leemal quoi. Comprendre nga? Mais tey dañ naan li ñuy tax a jóg quoi. Dañ bëgg yëkki rap Te rap Ngor benn nit mënu ko yëkki.
Rabu Ngor.
Te du benn flambeau mooy génn pour rap Ngor génn, déedéet. Xam nga rap Ngor la moo koy génnee, mais ñu découvrir talent yi nekk Ngor. Rappeurs yi osé def ay concert, di organiser ñoom seen propre concert, di teg ay projet, di ko véhiculer. Mais tey foog balaa projet am, foog nit ki am fitu projet quoi. Maanaam day teg ay single, di xool ay liggéeyam, muy performer, muy teg ay système, ay plan. Peut-être yow jaar nga si game bi, di nga xam lan laay wax quoi. Parce que doo ñëw rek génnee sa projet di ko bazarder n'importe comment, xam nga. Dem si benn amateur mu enregistré la ko, après dem si benn amateur mu tourner la sa clip. Après nga ñëw publier ko, mais loolu xam nga xalaatuñu ko.
Non, loolu du deal bi, loolu du deal bi.
Waaye dañuy dem studio bu mool. Mais studio bu mool mënuñu fa demee ak suñu moyens yi. Sans pour autant que kenn booster en plus, xam nga mënul ñëw rek talent bi foog am ñu ñu wan lu ñu jàppale. Ñu teg ko si concert yi, génnee suñuy single, nit ñu gis ñu signé ñu ay contrat, nga dem si label yi.
Muy li intéressant. Donc seen émission featuring ngeen nekk, ñu ànd si ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa Rap Ngor Up. Donc si même sillage boobu noonu la ñuy continuer, mais dañuy dem jëli ji li nga xamante ne moom mooy page publicité, ñu ñëwaat si deuxième phase u émission bi quoi.
Waaw, lu bees tàq dikkati na. Bergerie Al Mahdiyu Muntaza mu ngi juddu le 2 juillet 2020, nekk 100% Saloum Saloum. Bergerie Al Mahdiyu Muntaza daal, feeling duñu ko jaay détail, grossiste lañu ci. Yéen éleveurs yi, yéen ñu sopp élevage, bëgg élevage di ko dundee, daw leen gaaw see bergerie Al Mahdiyu Muntaza daal, foofu la fekk baax. Élevage daal ñoo koy rendre ses lettres de noblesse. Nekk 100% jur gi laadum. Papa ji mu ngi nekk requin, fils de gaynde Saloum. Ay waay, Saloum Saloum yi daal kenn du yéen. Ah, la fille mu ngi nekk jigéen ci biir jigéen yi, nekk ndaanaan ci biir ndaanaan yi. Kooku ngay xam ne buy dox nga xam ne vrai lam tooro ngi noonu. Kooku mooy la fille de Bilal et de Férouz. Ay waay, jur gi laadum daal, bergerie daal Al Mahdi yu Muntaza la fekk baax au 77 635 16 29 ou 78 177 66 14. Avec bergerie Al Mahdi yu Muntaza, ay l'élevage va reprendre ses lettres de noblesse.
Merci la régie pour cette page de publicité. Ah, dañuy ñëwaat si li nga xamante ne moom mooy émission featuring, ànd si suma gars yi nga xamante ne ñoom ñooy waa Rap Ngor Up, Ngor Rap Up. Ah, di leen shout out bu baax a baax a baax, di wax ne débat bi mu ngi nice, mu ngi cool. Dañuy ñëwaat si nga kii nga xamante ne moom mooy Madi, parce que sànq yéen a ngi doon développé lu am solo. Ah, balaa ñuy ñëw si deuxième phase bi, li nga xamante ne moom mooy le 25 décembre si manif bi nga xamante ne moom ngeen di waajal, muy événement concert bi. Donc balaa ñuy dem foofu rek, Sànq yéen a ngi doon développer lu am solo, parce que nee ngeen jàppale bi war sur artistes yi nga xamante ne ñoo nekk Ngor, amoo leen ko quoi. Donc loolu yan pexe ngeen di teg pour loolu noonu changer?
Bon, pexe yi ñu ngi si tànk yi. Parce que comme li ñu wax rek, maam nee na yàkkamti yëfi seytaane la. Bu doon yëfi Yàlla, ñun dañoo judd rek daw, judd rek saw, raw jël pee yóbbu rabu Ngor ca kaw. Ana ñi da daanu rab.
Yeah, mu ngi cool.
Voilà, donc ñu ngi si tànk yi. Parce que depuis suñuy grand bi ñu demee ba léegi, ñun ñu ngee defal ñu bopp ak ñuy propre moyen. Est-ce que yaa ngi fil? Ñu ngee génn, ñu ngee régler sans dem si benn autorité. Teg fa dara nekk jàppale ñu si lii. Est-ce que yaa ngi fil? Man su may sound, man maa kaa fayal ma bopp, maa kaa liggéey, maa kaa def, maa kaa def wala leneen ak leneen. Ba si tey Béninois yi ak ñeneen ak ñëw xam ne boy bi il a un potentiel, ñu di si jàpp. Est-ce que yaa ngi fil? Voilà, Seexuma tamit suma grand la, suma grand frère la, moom tamit jàpp na si. Xam nga li ma la wax si côté vidéo ak yeneen ak yeneen. Donc maa leen di nuyu à passage. Donc du question comme li ñu wax rek, tey mbooloo bi mooy suñu doole tey. Parce que tey doo delee ñu ne Madi rek kaa fi nekk fële, kër ak kër, kii nekk Jongaraan, kii lekk fële, te ngora ngor baa la baa tegee sa tànk fële nga dugg biir Jongaraan. Nga teg fële dugg Càmben. Nga tegaat sa tànk fële duggaat fële. Donc xaju fa quoi en fait. Xaju fa, li ñu may mooy booloo bi.
Mooy doole ji sax.
Voilà.
Mooy
booloo bi, parce que tey mënuma classe kii. Est-ce que yaa ngi fi? Tey mënuma ko classe parce que ba mu ko classé une minute, 2 minutes, ba ma génnee tase moom ñoo la bokkaat ab chain. Est-ce que yaa ngi fi? Leneen ak leneen ak leneen ak leneen.
Mic bi.
Ñun ñëpp maanaam dañ du tey lañ tàmbali biñ nee xale ya ndaw.
Ngeen teel a am amour bi Teel a am
biñ doonee xale ya ndaw. Looloo tax bi ma oowee ne ma Madi, dama ngi mu ne Ngor Vision rek, ma ne ko amul problème, maa ngi si biir. Est-ce que yaa ngi fi? Te maa ngi woon su ma level Dama ko bañ ba way ko, xaaruma kenn.
bagage bopp, yaa.
Xam nga li ma wax? Dama ko bañoon ba génnee ko, loolu projet la. Du nguur du buur te kenn du si Yàlla, man xaaruma kenn. Tamante dem ma ba si ay njuuma, man xaaruma kenn. Taggante tey bàyyante suba, man xaaruma kenn. Gëm suma bopp ba amatuma gain, man xaaruma kenn. Këpp naa chain si sama line, man xaaruma kenn. Ku weddi laajal ngaaka line, man xaaruma kenn. Ngeen dëkk si weerante, enante, fenante, matante, gajante, reyante, xaañante, xoolante, bañante, dëkk si noqante, ñëpp di xoolante, dëkk si jaayante, man xaaruma kenn. Kenn gënu la xam mawti gan la, bés bu la gën a say fan jeex na. Ku la nar a tardé rek nga poo ko, fexeel ba jom rek nekk si jikko, garab gi lay may ker yow jikko. Melal ni dinga jug wuti ko, coono gu bëri ak farlu ngay mën a jaar boo am li nga bëgg. Fëggal sa dënn, dox sa dox, wërsëg Yàlla gi moom yaatu na. Fii boo sàgganee sa bopp ñu damm sa moral. Boo gëmul sa bopp nag, sa bopp du la gëm. Sa bopp si boppam du la gëm. Ñun si tànk yooyu lañ nekk. Benn ñëwee xayrun, ñun dinañ dem ak ñuy moyen. Benn ñëwul tamit ñu dem ak ñuy moyen quoi. Mais ñu ngi leen la oo booboo gën a gaaw.
Donc muy message bu important boo xamante ne Mady MC mu ngi koy joxe quoi, di wax ne freestyle bi nice. Donc Taf, loo si sànni yow?
Waaw, lu may wax gars yi mooy soxlaa nañ jàppale quoi. Donte xaaruñu kenn nag quoi. Mais pour wax du pour ñun quoi, suñu bopp ñun kese ñoo tax ñuy wax. Mais rap Ngor la ñuy wax quoi. Ay booy yu ndaw am talent, bëgg li ñuy def quoi. Mais amuñu tey pour dem studio pour enregistrer. Xam nga, amuñu moyen, même bu nekkee 10 000 francs la yenn studio fala falaay sax booy am ñu 10 000 francs yu ñuy dem yóbbu si studio quoi. Te duñu am son bu baax. Luñ bëgg mooy ñu tegal ñu Ngor centre culturel mu dox. Xam nga, ñu jëlee fa gendarme yi, jox ñu fa studio, ñun ñu dawal job. Loolu moo fa nekk, loolu la ñuy demander autorités yi. Suñu concert bi la 25. Ñu jàppal ñu si.
Dinañ si ñëw le 25 bi, dinañ si ñëw.
Bu jeexee.
Baba Line.
Waaw, xam nga man damay waxee côté musique. Xam nga jeune bu deful dara rek, day jàdd. Day defi leneen quoi. Te jeune bu amee rêve rek day bëgg a jubal. Mais jeunes yi amatuñu rêve foofu. Yaa ngi comprendre? Football bi sax doxul. Yaa ngi comprendre? Parce que réussite amu fa. Léegi musique bi tamit réussite amu fa. Mais jeunesse yooyu noonu après fa lañ jëm? Duñ doon ay agresseur, doon ay sàcc wala doon ñu xamante ay rancunier. Ñoo xamante ne bu la mag waxee ñu tontu la. Mais ñun léegi loolu lañ bëgg a dajale booy rappeurs yi, dajale jeunes yi, dajale artistes yi, ñi nga xamante ne ñooy def acoustique, guitare, ñëpp dajale leen, jàngal leen communication ba pare. Après wan leen ne leen musique lii lay jëriñ. Musique nekkul ne da ngay taxaw ne man maa sol capot bi wala maa nekk king bi wala maa nekk, non non. Mais ki nga war a waxal, kan nga war a yee, sa musique ñaata at la war a durer li nga Ba Marley ñaata at dem na. Mais musique mu ngi dund ba tey. Yaa ngi comprendre? Mais musique boobu lañ bëgg a jàngal waa dëkk boobu noonu. Ñun nekkuñu ay musiciens pour musique nii, mais dañuy musique pour yeete quoi. Yaa ngi comprendre? Léegi nag Looloo waral ñun ñu jóg di fight. Mais bu doon suñu yëfu bopp rek, booy dañuy toog suñu kër rek, lijjanti suñu bopp. Mais du suñu yëfu bopp, parce que dañ bëgg Jeunesse bi, waaw, yëfu Ngor la.
Yëfu Ngor la.
Dañ bëgg jeunesse bi yëg seen bopp. Jeunesse bi am si lu ñuy rêver. Parce que rêver dafa baax. Day permettre nit ki day teel a tëddi. Day fonk mag, parce que danaan man bu ma jànnee mag bi suba mën naa ko soxlaa. Bu ma jànnee groupe bii nii suba mën naa leen soxlaa. Après duñ ma am, du ma leen am. Moo waral ñun tamit ñu ne dañuy organiser, mais nag xaaruñu kenn li gars yi wax quoi. Évidemment, parce que tamit gis na fii politique, politicien mooy moo lay defal ba pare di la xaar. Yaa ngi comprendre? Te ñun tamit ñun du ñu ay politiciens quoi. Ñun dañu self la ñu demee quoi. Maay self laay demee wala ñoo ñoo self. Yaa ngi comprendre? Duñu xaar kenn, duñu topp kenn. Mais boo ñu ñëwee jàppale ñu, am nañ reconnaissance boo xamante ne fu ñu taxaw dinañ tudd quoi.
Moo leen di delloo quoi, yeah.
Bu dul dara rek, am na benn grand boo xamante ne bokk na si grand yi nga xamante ne dina la oo këram ne la bàyyi ma enregistré la, bàyyi ma defal la vidéo, bàyyi ma defal la nangam. Yaa ngi comprendre? Côté boobu da koy def quoi. Kaay ma defal la nii, kaay ma defal la nii. Avant moo nekk si maire bi ba da koy def quoi. Seexu Max la moom wax na ko turam léegi, yaa ngi comprendre? Ñun ñëpp côté boobu dañ koy liwee. Mais côté culturement bi moo nekk si biir culture bi. Mais culturement bi, culture doxul si biir dëkk ba quoi. Yaa ngi comprendre? Te moo ngi maire bi aussi tamit ni ko wax ne ko ama mu jàpp si côté culture bi quoi. Parce que moom lañ ko teg si ay loxoom. Ama gis nañ ne moo ngi ñuy jàppale ñu ñëpp. Mais culture yu dëkk bi yëpp doxul quoi, waaw.
Des na quoi.
Te loolu dafa baax quoi.
Donc mu doon message yoo xamante ne message yu fort la yu jóge si artistes yi nga xamante ne mooy Taf Super, Madi ak Baba Line. Donc loolu noonu c'est à retenir quoi. Donc di bàyyiloo xel suñuy autorités yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk Ngor, ñu jàppale suñuy jeune talent yi, ñu exprimer seen talent, parce que ñoom tamit ay porteurs de voix lañ. Bu dul dara, message yi ñuy joxe seen œuvre d'art, loolu noonu rek c'est quelque chose loo xamante ne nii mën na defar dëkk quoi. Donc loolu nañ si bàyyi xel, ñu teg leen loxo. Donc sans plus tarder, dañuy dugg si li nga xamante ne moom mooy le 25 décembre, parce que le 25 décembre am ngeen lu mag loo xamante ne moom ngeen di waajal, muy benn concert boo xamante ne Ngor Rap Up moo ko teg. Donc
Yow le 25 da ngay laaj saa la la bind, ban texte la bind si rap bi.
Loolu dañ si ñëw. Loolu da ngeen ma koy réserver si fin wu émission bi. Bu ko defee ngeen defal ma ko freestyle, parce que man bi ma taf bi ma déggantee Taf Super, envoyé na ma lien bi, ma dem seetaan clip bi. Ah, donc mu ngi dope, texte yi riche na, flow yi nice na, xam nga, lyricalement aussi job ngeen si. Donc mu doon lu nice loo xamante ne nii compil bi mu ngi ko def, mu doon featuring boo xamante ne ni man cypher sax laa ko tuddee, parce que bi ñu waxtaanee ma ne leen seen cypher bi quoi. Donc cypher sax laa ko tuddee. Donc mu doon lu nice quoi. Donc loolu noonu noo leen ko tegee cypher boobu noonu ba teg clip bi ba pare, le 25 décembre ngeen taxaw foofu noonu, ngeen wax gars yi dégg leen, bàyyi leen xel pour ñu mën a ñëw si li nga xamante ne moom mooy concert bi, jàppale leen si aussi, parce que soxla ngeen dimbal bu baax a baax a baax a baax.
Waaw, le 25 décembre. Waaw, loolooy suñu deuxième phase. Ñu si oo ñëpp nag ah. Parce que dañ tegoon première phase comme nu mu la ko waxee, def benn concert boo xamante ne dañ essayer regrouper rappeurs yëpp, Surtout rappeurs yi Ngor yi.
Rappeurs yi.
Mais ñëpp ñëwoon, Yoff fii amoon na gars yi ñëwoon. Wakam, anyway, Grand Yoff, dem yeneen side yëpp, Kër Massar yooyu. Mais après bi ñu regroupé rappeurs yi Ngor yi foofu jour boobu, jël seen numéro, créé benn groupe WhatsApp. Di commencé def ay réunion, di waxtaan nu ñuy tegee ndax lan ak lan la ñuy teg comme ay projet. C'était 25 décembre moo nekkoon suñu kanam. Ñu teg si projet. Par la suite affaire bi màggaay bi li lay wane ne objectif bu naay sa xamuñu woon ne studio sax am na kenn ku ñëw créé ko biir Ngor.
Créé Ngor.
Ba pare suñu koñ lañ ko créé, ñun ñëpp waa Ngor yi xamuñu ko woon ñu bëri quoi. Par la suite si biir réunion yi la kenn ñëw yëgal ne gars yi am na foofu benn studio, ñu dem fa bégge leen, après invité leen si réunion yi. Ñoom tamit bi ñu ñëwee proposé ñu instrument ne pour ñu préparer ko le 25. Ñun tamit bi mu ko waxee, automatiquement ñun ñëpp d'accord. 5 jours la son bi ah. Ñoom ñu ngi envoyé le Waaye le 14 lañ ma envoyé instrument bi, ma dugal ko si groupe bi.
5 jours ngeen ko job. Groupe
Le 15 moo nekkoon dernier jour tournage bi. Loolu lañ joxe woon comme délai, te noonu la demee quoi.
Non, ay ndaanaan ngeen. 5 jours, 5 jours ngeen.
Waaye 5 jours gars yi dóor si loolu noonu yëpp.
ngeen def si œuvre d'art boobu noonu.
Yeah.
Donc
Après
Lañ ko envoyé, ñu ne ku nga xamante ne parewul après 15, voilà, waaw, le 9 lañ ko envoyé.
May bi.
Ñu ne ku le 14, non, 14, 15.
14, Le 9, waaw.
9 lañ ko envoyé, 9 ba le 15 quoi. Ñu ne ku parewul, c'est bon quoi. Mais après gars yëpp dañ dóor ah. Gars yi xam nga, parce que dañ lu xamante ne dafa newoon ci ñoom la. Doguma ko quoi, mais borom studio boobu noonu, gars yooyu noonu xam nga, ñooñu ay vrai Baye Fall lañ quoi. Dañ ñëw si dëkk bi, ñu adapté, ñu ñëw, ñun dañ toog sax ak ñoom di leen wax dëkk bi na la demee. Parce que dëkk lébu boo fa ñëwee,
Waaw, il faut nga nandal gars yi.
Xam nga ni mu demee. Boo moytuwul sax dañuy jël bagage yëpp jox la quoi, bu fekkee ne yaru nga quoi. Boo yaruwul ñu téye seeni affaire. Ba pare sax xam nga di la dóor ay yat quoi. Mais boo yaroo dañ lay jox lépp. Ku la laal nga am problème. Ñoom noonu lañ def quoi. Dañ ñëw xam nga doon ay Baay Faal, xam nga comprendre, liggéey ak ñun, jàpp si quoi. Ñoom tamit jàpp nañ si. Doguma Tafa quoi. Ma ko bëggoon a
Comprendre naa. Moo tax ñuy béggee waa KFK, ñu ngi leen di béggee bu baax a baax a baax. Yeah, KFK studio. Waaye Ngor lañ nekk di wax ne le 25 tamit loolu moo ko waral. Gars yi bi ñu dajee Léegi nag En ce moment ñu ngi si ay démarches comme groupe boobu WhatsApp bi ngay gis, réunion yi ñuy def.
Waaw, le 25 boobu noonu moom il faut ngeen insister si.
Mais Yàlla def na ne boobu ba léegi dem nañ seeti li ngay wax comme autorité ñi ngay wax pour que ñu jàppale ñu. Dem nañ seeti leen ñoom ñëpp, jox nañ leen aussi ay enveloppe pour que ñu jàpp si bés bi. Ba léegi ginnaaw suba la.
Moo leen répondre.
Waaw, kenn tontooguñu quoi. Muy monsieur le maire, ñëpp ñëpp autorités yi fa nekk yëpp seeti nañ leen, wax leen li nga xamante ne lañ bëgg quoi. Aussi monsieur le maire oote na, Madi moo ñu fa teewaloon. Wax na fa tamit suñu message li nga xamante ne soxlaa nañ ko. Mais ba léegi nii Yàlla def na ne dara sotteegul. Mais dañuy wax ne di invité waa Ngor ne ñëw leen seetaan si seen doom. Looloo si am importance, maanaam bu ko keneen deful ñun tamit dinañ jéngu def ko. Mais ñun li ñu si soxlaa du benn autorité du leen, mais tamit message bi nga xamante ne ñu ngi koy véhiculer muy wàcc si jeunesse bi. Te aussi tamit éducation bi nga xamante ne mooy objectif bi, li ñu bëgg après concert bi mu jur ko. Maanaam son yi ñu bëgg a teg, conscientiser yi ñu si bëgg jaaral, conscientiser jeunesse, mais engagement bi nga xamante ne jeunes yi am rêve aussi tamit mu nekk loo xamante ne poursuite la buy réussite quoi. Waaw, loolu la ñuy ñaan askan bi, ñun ñu jàppale ñu. Man askan bi laay gën a wax sax ñu jàppale ñu ko autorité yi quoi.
Incha Allah. Donc askan bi xam naa dinañ la dégg à travers Média Info TV. Donc maa di yow loo si sànni pour le 25?
Bon, comme li ñu wax rek, Comme li ñu wax rek, non, dañuy gàttal wax bi.
ñu dese si temps bëreetul.
Parce que ñun ay doomi Ngor la, ñun ñëpp ñuy xar fa lañ ko rayee ah. Waaw, fa lañ ñu ngénte. Donc tey dañu am initiative bi def le 25 concert. Te buñ sañoon tamit dañuy am concert bu ñu gënal quoi. Chaque jour loolu laay répété. Donc doomi Ngor la. Ñun ñoo ko teg. Donc yéen ñëpp da ngeen war a génn ñëw jàpp si, parce que tey duñ ma présenté Ngor. Duñ présenté Baba Line Ngor, duñ présenté kii tamit Ngor. Ñun ñëpp xam nañ ñu foofu noonu. Fii boo waaw Yàlla xam na. Donc l'essentiel ñu ngi oo ñëpp le 25 incha Allah. Waaw, ay doomi Ngor ñun ñoo ko fa def. Donc fa lañ defee lépp.
Donc Baba.
Waaw, pour le 25, avant tout damay remercier Super Taf. Xam nga la moo tax? Parce que vidéo bi moom moo ko monté quoi. Moo ko daggatee, moo def yëpp quoi, bagage yëpp. Yaa ngi moo tax sonnuñu quoi. Bu fekk ne moom amul woon, ñu dañuy am benn problème bi quoi. Kon groupe bi sax du mën a tajee quoi. Am na esprit parce que tamit dañuy nuyuwaale ku si nekk si ñun ñëpp rappeur yëpp. Am na ko xam te ne ñoo yor infographie bi. Ñooñu tamit boo leen ne leen tag gars yi ñu delloo la naa la. Boo nekk taf mu delloo la. Yaa ngi comprendre? Mooy wane ne gars yi pare nañ pour jàppalante suñu biir. Ba pare am na respect bu garaaw bu am si biir foofu noonu.
Surtout ça.
Si biir. Dañ respectante quoi. Sans caaxaan, loolu moom man maa ko mën a wax fii quoi. Ku nekk da nga jox sa cër lu raar lu xamante ne xam nga lébu day daan métti. Mais bi yoon ñun ñëpp parce que dafa am fi ñu jëm quoi. Dafa am lu ñu tardé bëgg ko rattrapé wu quoi. Moo waral ñun ñëpp dañu respectante suñu biir quoi, amante cër. Le 25 ku si nekk liggéey na, mais moom liggéey na si lu bëri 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 bëri. Yaa ngi comprendre? Te yenn yi sax moo koy déclenché. Moo naa laa nañ dem fii tey, kii invité na ma, nañ dem fii, nañ jóg fii, nañ dox fii. Xam nga dox si tànki tubéyam, lu mu si man da koy def quoi. Mooy bind yenn yi sax quoi. Xam nga kon ça veut dire que côté boobu dañ koy te nit boo remercier wulee nit doo mën a remercier Yàlla.
Tant que remercier wu nit.
Moo tax dama koy remercier côté boobu, remercier tamit rappeurs yi nga xamante ne ñoom nangu nañoo ñëw bokk. Mais bokk pas pour personnel, mais pour Ngor la quoi.
Pour Ngor.
Mais teewul yow yor nga say bopp, bu la neexee nga créer sa groupe bu bopp. Yaa ngi comprendre? Yëngal chaque année nga yëngal, nga am sa jour boppam. Mais Ngor dafa am jour boppam. Yaa ngi comprendre? Mooy am na benn son maanaam nit ku nekk am na bés bu muy sante boromam. Mais teewul Yàlla rey na nañu xar pour sant, xam nga. Mais teewul am na buur bés bu nga xam ne da ngay làqutu sa kër nga sant Yàlla pour ne mi maa ko sant Yàlla. Ñun loolu la ñu def quoi. Rappeurs yi ku si nekk na nga am jour bu nga xam ne da nga bëggloo sa bopp, say fans, mais jouru Ngor na nga ñëw participer si jour boobu noonu quoi.
Donc mu doon loo xamante ne lu nice la. Donc ñuy bàyyiloo gars yi xel bu baax a baax a baax, le 25 décembre waa Ngor Rap Up ñoom ñoo ko moom. Donc ñu leen di tegal benn concert boo xamante ne concert bu dope lay doon. Di ngeen fa amandi ñi nga xamante ne ñooy artistes yi toog si plateau bi ak yeneen artistes yi nga xamante ne ñoo dëkk Ngor yëpp. Peut-être pas mal d'artistes yoo xamante ne dinañ doon ay invité, ah. Peut-être dina ñëw. Donc di ngeen am son et lumière boo xamante ne gars yi dinañ leen ko jox, spectacle bu extraordinaire, ah. Parce que ñiy toog fii nii ay gangster lañ, Ay ndaanaan lañ, ñu mën a rap lañ. Te si kanam émission bi léegi buy waaj a jeex nii rek di ngeen si xam dara quoi, buñ leen mayee freestyle bu dope. Donc xam naa l'émission tire à sa fin. Donc di leen wax ni lan mooy perspective yi nga xamante ne moom mooy Ngor Rap Up, parce que bu ñu jógee si concert bi am na yenn projet yoo xamante ne collabo bi ñu ngi koy dinañ ko teg incha Allah. Lan mooy perspective yooyu noonu?
Waaw, doonu leen lu dul jublu si yoonu sensibilisation. Parce que tey musique sensibiliser lay def. Mais sensibiliser si ñaari fànn quoi. Dinañ ko def sensibiliser domaine musique, mais aussi tamit dinañ ko def wàcc sur le terrain.
Sur le terrain.
Waaw, parce que Waaye Noonu la demee quoi.
def porte à porte. gën a recenser gars yi.
Boo xoolee tey gars yi dañuy wax rap, ñun man esprit bi du dañuy rap pour rap nii rek. Wax lu baax après ñun ñu mujjee si quoi. Sincèrement dañ ciy jiitu, lu ñu oote rek dañ ciy jiitu. Di wax ne Baba du la may remercier, sama bopp laa ko defaral. Parce que su Ngor baaxee, sama doom fi mu dëkk day baax, te sama doom fu mu dëkk fu baax rek laay wër si àdduna. Kon tey jii nii sama bopp laa ko defaral, du intérêt kenn, mais sama propre intérêt la quoi. Ndax intérêt samay maam yi nga xamante ne def liggéeyal nañ Ngor. De même que bu ma ñëwee war naa au moins essayer jéem a def dara. Te du lu ndaw, gis naa li ngay taxaw dëkk bi. De même que gars yi quoi. Waaw, xam nga di wax ne rek waaw, objectif bi mooy que ñëpp ñëw jàpp si. Ñu yee suñuy rakk, jàppale suñuy rakk, ñu tegu si bonne voie. Suñu objectif mooy tamit que ñu am ay emploi, am ay rêve ba banditisme du am suñu site comme ni mu fa demee depuis suñuy maam ba léegi. Mosuñu faa gis loo xamante ne lu ñaaw la, amul agressé, amul dara. Xam nga di ñaan mu continuer ba faw. Di gën a woo ndaw ñi si lancé boobu. Na jàmm sax, na jàmm sax, te buñ jël alalu jàmbur. Waaw, jaayeen jëf.
Allez Madi.
Waaw, comme li ñu wax rek. Booy ay jàmbaar lañ donc, parce que dëgg la Ngor amul sàcca, booy ay jàmbaar lañ, ku si nekk yaa ngi seet loo mën a génnee sa bopp. Yaa ngi ñafe, yaa ngi def li nga war a def. Donc loolu yëpp booy daal franchement ay jàmbaar lañ quoi. Ay jàmbaar lañ, donc Madi mu ngi leen di bëgg bu baax a baax a baax. Donc juste que ñun ñu ngi si yoon bi pour wan leen yoon wi. Donc comme que suñuy grand yi tamit wanoon nañ ñu, mais dañuy voilà, donc ñun ñu ngi si yoon bi pour wan leen yoon wi. Donc képp maa leen di bëgg bu baax a baax booy jeunesse si Ngor yëpp. Donc concert bi seen concert la. Ñëw leen way, ku am projet ñëwal, ku amul projet ñëwal, ku am benn sound ñëwal, ku amul sound sax ñëwal.
Ñëwal nga support.
Waaw, ñëwal incha Allah.
Nice.
Voilà.
Allez Baba.
Xoolal, gis nga fi may duggee mooy buñ paree ci projet bii nii. Dañuy def beneen genre projet yoo xamante ne yu ëpp solo. Mooy prêt à porter yi nga porte à porter yooyu noonu. Ba pare dañuy def tamit genre documentaire. Yaa ngi comprendre si objectif bu nekk, domaine bu nekk. Liñ bëgg a wax. Maanaam du ñu waxandoo lépp, mais dañuy wax ne dañuy wax si comportement yi. Comportement la rappeur yëpp di wax. Après ñu def documentaire si comportement boobu. Wax si dëkk bi, waa dëkk bi yëg seen bopp, xam ne ñu ngi wax koñ bii la ñuy wax. Side bii la ñuy wax. Ñi fi gën a góorgóorlu ñu la ñuy waxal. Ñi nga xamante ne xam nga voilà, ñu dem si leneen wax si dëkkuwaay bi, na lañ dëkkoo. Na lañ war a amee comportement mag ñi ak jeunes yi. Ñu wax si loolu, def si documentaire, ay pa wax, ay nanga wax, ñu def documentaire, def son mu daw. Yooyu noonu yëpp dafa bokk si bagage yi. Te boobaa dina doon loo xamante ne dëkk bi yëpp ku nekk da nga si sentir sa bopp. Ndaxte maire bi ndaw ragin sax mën na si sax wëy si biir son bi. Yaa ngi comprendre? Mën na si fecc.
C'est de la culture hein.
Mën na si fecc. Ñu culture bi lañu bëgg a dundal quoi. Parce que boo xam nga ma wax la dara, sa cosaan, sa li nga moom. Boo ko fi bàyyee, boo demee jëlee yëfi jàmbur, yaa ngi comprendre? Borom bu jëlee yëfam après yow doo dese dara quoi.
Loolu la olof bi wax, ku wàcc sa ànd ànd boo yéeg dem fekk fa borom. Wala boo si yéegee mu toj ah.
Fekk borom mu toog. Waaw. Te loolu si ñàkk a gëm la bokk, si ñàkk a gëm sa bopp la bokk.
Noonu la demee.
Yaa ngi comprendre? Moo waral ñu bëgg a gëmloo gars yi seen bopp. Après woo ñëpp nag, ñoo ngi woo ñëpp, xaar ma di wax ne boo yëpp nañ ñëw quoi.
Incha Allah.
Même rappeur yëpp nañ ñëw quoi. Ku si dégg sa bopp na nga ñëw, musicien yëpp nañ ñëw. Bëgguñu tamit nga ne non dama doon xaar ñu woo ma quoi. Am na loo xamante ne buy dem bul ne.
Non, lii rek appel la parce que lii nii moom moo média moom fu mu mën a àgg sax tànk wala baat mënu fa àgg quoi. Donc lii nii rek appel la.
Voilà.
Ku ko dégg rek xamal ne moom mooy sa appel quoi.
Waaw, bul ne woowu ma quoi, booy bi woowu ma ne neel man damay ñëw ne leen booy yéen la ban étape ngeen toll quoi. Man mën naa leen participer nii. Man même buñ soxlawu sa participation, mais sa xel soxlaa nañ ko quoi.
Mooy yoon.
Xam nga. Mais juste bul xaar ñu woo la quoi. Bu kenn xaar ñu woo la quoi. Da nga ñëwal sa bopp quoi. Parce que ñi fa nekk du ñu ay complexe quoi. Xam nga rek waaw.
Donc dégg ngeen suma gars yi, appel bu frappant bi nga xamante ne moom lañ def si Ngor Rap Up. Donc tey dañu war a yëkkati li nga xamante ne moom mooy hip hop en général ah.
Parce que Yoff, Ngor, Wakam dañ leen war a sentir bu baax a baax a baax ci culture urbaine, parce que am nañ talent yi, am nañ hommes yi, am nañ tamit, xam nga, population bi quoi, parce que ñun dañ bokk ci li nga xamante ne moom mooy culture urbaine. Donc di remercier sama gars yi bu baax a baax a baax a baax, di leen wax ne initiative bi bu leen ci jóg, parce que lu nice la. Di ñaan aussi suñu autorités yi, parce que sànq Taf Supa mu ngi koy wax, parce que Ngor war na am benn CMU, benn maison de la culture urbaine war na fa mën a am, de même que Yoff comme ni mu amee Wakam, parce que loolu day permettre ñun suñu jeune talent yi, suñu artistes yi gën a exprimer seen art quoi, gën a wane, mën a wane li nga xamante ne moom lañ man. Donc loolu noonu suñu autorités yi, yéen a ko moom, jàppale leen suñu jeune talent yi nga xamante ne ñoo nekk suñu localité yi, bu ko defee ñu mën a exprimer seen art, génne seen art ba gars yi jaay leen quoi. Donc loolu laa amoon lu ma si sànni si ñaaxaat li nga xamante ne moom mooy autorités yi. Xam naa l'émission moom, émission bi temps bi jeex na, donc da ngeen ñuy defal suñu freestyle bi nga xamante ne, parce que sànq sooy dafa fippu ne émission bi dañ koy continuer par ay freestyle. Donc Taf Supa, aywa, naka daal?
Yaa den Mari.
Bon, li ñu way ci sound bi laay wax.
Aywa, naka daal, naka daal?
Ok. Bëgg buzz fës tax na ngay ruux taati gaynde, tu vas mourir tôt. Jamais le buzz remplacera le talent fils. Soow bi amul jant magee ma dee fi fenk li ngeen yàgg rëbb niga man maa ko denc. Bëri flow, bëri jàpp, man duma sax nit. Tepp teppa gën yuret. Maam nee na yàkkamti yëfi saytaane la, bu doon yëfi Yàlla ñun dañoo judd rek daw, judd rek saw raw jël pee yóbbu rabu Ngor ca kaw. Ana ñi di daanu rab maa di leer la du lëndëm doo ko dëgmal di gëlëm làq na jëmmam feesal xelam defal xolam ngir mucc si noonam. Les adjectifs démonstratifs sont C C C C Madi.
Yow man, war na mën a ne ñu dekkalaat li dee, ñu lu ñu guddee du tee ñu yegg dee. Ngor rab daa dee, mais si ñun lay dekkee. Boo ma déggee jege sil ñu bëggee. Set setal le 18 amul bañ keñ, daje nañu discuter le 25 ñu yëngal kay. Yàgg nañu xaar lii, xaar fii, rab bi happy doore mi faa sola si doore rab bi la yee moom laa lay doore baba line la keñ na rab bi góore. Rap Ngor ëpp, rap Ngor tëb, rap Ngor dëgër këj.
Ngor rab nga tëb, jàppal mu ëpp 25 du low rabu conscient lambay du fi ñaaw ñoo lay delloo démb ngir tey ëllëg nga xam fi ngay teg sa tànk rakk defal ndànk nel teeg li nga ñam di calli calli démb lañ ko ñam ne mut na def ay déli 25 bul tardé li ñëwal nga fekke li bu ñu la nettali. Right.
Mu ngi doom, mu ngi doom, mu ngi doom, mu ngi doom. Donc c'était votre émission featuring en compagnie ñi nga xamante ne ñooy Ngor Rap Up. Di leen remercier bu baax a baax a baax si li ñu uyu si invitation bi, di leen jox dig daje beneen jeudi incha Allah ak yeneen i ndaanaan. Di remercier ñi nga xamante ne ñoo nekkoon si ginnaaw écran ya, di Bamba Dun Paté le pro ak ki nga xamante ne moom mooy Papa.
Kala.
Donc di leen big up bu baax a baax a baax a baax, di leen jox dig daje jeudi incha Allah, beneen ndaanaan ak beneen ndaanaan ak si Yoff Média Info. Braquez up, wow dap, big up.